Nit ki mën naa am lu baax, nit ki mën nay def lu baax saa su nekk, mu di ci xëy di ci gont, mais bu ko yemalee ci boppam donc dafay juum. Dafa war a fexe ba ay waajuram yi ko meññ baax googu mu di ko jëmale ci ñoom, ay bokkam yi mu dëkkal ci wàllu deret ak bi jaar seen diggante mu koy sàmmonteeg moom. Même ki nga dëkkal sax te bokku leen diine, am na àq bu jaar sa diggante ak moom. Su ko defee nag yooyu li la ci mën a dimbali dëgg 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 mooy xoo anfusikum, waaye nag wa ahlikum. Moytul seen bopp sawara, waaye na ngeen ko moytul seen njaboot. Loolu la suñu maam ji sañ ci dëkk bi def. Ñeneen ñi sañ ci ay dëkk yëpp di suñuy maam. Tund wi tey boo ko doon càmbar, dëkk boo fi tudd yi ci bari yëpp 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 ci kër lay tàmbalee. Kër Yaaba Jóob, kër Mbay Sall, kër Ibra Gueye, kër Makumba, kër Yoro Safi, kër Njaga Saar, kër yooyu yëpp ay daara, ay daara la woon. Waaye daara ji nag day dem ba la Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu waxoon ne Tuubaa gii Yàlla moo ma ko may ma sanc ko, maa woote ñëpp dinañ mu wuy si. Te mbokk mi, ñetti dëkkandoo yi yu mat a bàyyi xel la, waaye xooxul jaar muy xàqu dëkkandoo. Buñ la ko laajoon tey ne la lan mooy àqi dëkkandoo, waa kër Yaaba Jóob tey ña suñu maam yi meññoon tey ñu dajaloo fii tey boo noonu kenn ku ne na wax fa mu jóge.
Alhamdulillahi, ñu ngi sant Yàlla bu baax,
Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam,
di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam,
di yëkkati kàddu yu nuyoo
di yëkkati kàdduy nuyoo
ak kàddu yu ziyaar,
ak kàdduy ziyaara
kàddu yu balu àq,
ak kàdduy balu ak
kàddu yu bal àq ñëpp,
ak kàdduy bal ak ñépp
kàddu yu ñaan,
ak kàdduy ñaan, ñaanal ñépp,
ñaanal ñëpp, sàkku ñaan ci ñëpp.
waaye sàkku ñaan ci ñépp.
Tabarakallah.
Fa tabaarakallaahu.
Nuyoo bi nag ñu ngi ciy jiital sunu mag suñu Cheikh Aliou Mbacké,
Ne nuyoo bi nag ñu ngi ciy jiital sunu mag Serigne Cheikh Aliou Mbacké,
nga xam ni jataay bii jataayam la,
nga xam ni jataay bii jataayam la,
dëkk bii dëkkam la,
nga xam ni dëkk bii dëkkam la,
njaboot gi njabootam la.
njaboot gi njabootam la.
Tabarakallah.
Fa tabaarakallaahu, mu am ci itte,
Mu am ci itte, am ci taxawaay, am ci pas-pas.
am ci taxawaay, am ci pas-pas.
Tabarakallah.
Fa tabaarakallaahu,
Ku ne xam na ni moom kenn amul jot benn yoon,
ku ne xam na ni moom amul jot benn yoon,
ndax ci yu mel nii ci lay xëy, ci lay gont.
ndax yu mel nii ci lay xëy, ci lay gontu.
Sànq bi ñuy bëgg a tàmbali
Sànq bi ñuy bëgg a tàmbali
la ko sëriñ Abdou Yaba woo,
la ko Sëriñ Abdou Yaaba woo,
mu ne ko ndax sëñ Momar Talla ñëw na?
mu ni ko ndax Sëriñ Mamar Taala ñëw na?
Mu ne ko waaw.
Mu ni ko waaw, yegsi na.
Mu ne ko bu leen ma xaar, dem leen ngeen tàmbali,
Mu ni ko kon bu leen ma xaar, tàmbali leen, maa ngi ñëw.
man maa ngi ñëw. Kon yow lañ fi nekkaloon,
Kon yow lan fi nekkaloon.
tabaarakallaahu.
Fa tabaarakallaahu, bi nga ñëwee itam
Bi nga ñëwee jataay bi nga ko couleur
jataay bi danga ko këlër.
bis bu ñuy def fii ci kër Yaaba,
Bis bii ñuy def fii ci kër si kër Yaaba, boo ñëwee danga koy dolli sag, danga koy dolli sutura.
bu ñëwee danga koy dolli sakk, danga koy dolli sutura. Tabaarakallaahu.
Fa tabaarakallaahu,
Yàlla dolli sa wér,
kon yàlla na Yàlla dolli sa wér,
nga yàgg fee ñëw,
nga yàgg fee ñëw, yàgg nu fee fekk ci barke Alquran.
yàgg fee fekk barke Alquran. Sagal sa taalibe, sagal sa mbokk, lim la jaral
Sagal sa taalibe, sagal sa mbokk, li mu la jaral
néew na ñum ko jaral.
néew na ñu mu ko jaral.
Ma man see cité barki démb gàmmu Mbuur,
Ma man cee cité barki démb gàmmu Mbuur,
bis la bu xatoon ci moom.
bis la boo xam ne xat na lool ci yow,
Booba ñu ngi la tudde bis ca Peextaan,
ndax booba ñu ngi la tudde bis ta peex taal,
nga ne gàmmu Mbuur ma fa yebal kenn,
nga ni gàmmu Mbuur duma fa yebal kenn, maa fay demal sama bopp, ndax Baay Ousmane ma fa nekkoon daa nekkoon sama lépp, ma nekk léppam.
maa fay demal sama bopp, ndax Baye Ousmane ma fa nekkoon daa nekkoon sama lépp, ma nekk léppam.
La bis bay xat-xat.
Jóge na Payax.
Jóge na Peex. Ñëw Mbuur. Fekk nu fa. Sagal nu. Sagal taalibe yëpp.
Dugg ak man ca néeg ba.
Dugg ak man ca néeg ba.
Konte xaalis bu bari.
Konte xaalis bu bari. Jox ma ko.
Maa la ko jàppale ci bis bi.
Ni ma maa la ko jàppalee ci bis bi. Kon loolu.
Bu la ko suñu Cheikh Aliou di defal.
Bu la ko Sëriñ Cheikh Aliou di defal.
War nañ koo seede fii.
War nañ koo seede fii.
Dëkk bi nga xam ne.
Dëkk bii nga xam ni. Ah, sunu dëkk la nag. Fa tabaarakallaahu.
Yaaba wax na ko léegi.
Sëriñ Abdou Yaaba wax na ko léegi.
Maam Astu Balla Diop.
Maam Astu Balla Diop.
Maam Aminata Yàlla.
Maam Aminata Yàlla. Maam Yaaba Xari Maam.
Nga ni waat maam Astu Balla Diop.
Nga niwaat maam Astu Balla Diop.
Ni maam Balla.
Ni maam Balla Diop.
Ni maam Mayib Amina.
Ni maam Mayib Amina.
Kon dëkk bi.
Kon dëkk bi.
Dañ fee saf sàpp nag.
Dañ fee saf sàpp nag. Fa tabaarakallaahu.
Buñ fi ñëwee.
Kon buñ fi ñëwee.
Ci mbégte lañ fi ñëwee.
Ci mbégte lañ fi ñëwee.
Kontaante.
Ak kontante. Ak xol bu sedd.
Yàlla Yàlla mottali yéene yi.
Kon yàlla na Yàlla mottali yéene yi. Mottali yaakaar yi. Fa tabaarakallaahu.
Loolu ma wax ci suñu Cheikh itam.
Loolu ma wax ci Serigne Cheikh itam.
Nekk ci sunu mag ji Mamadou Diop Decroix.
Moo nekk ci sunu mag ji di Mamadou Diop Decroix.
Fi ko Yàlla teg.
Moom it fi ko Yàlla teg.
Ñi mën a dimbali ñëpp.
Ñi mu mën a dimbali ñëpp. Mu ngi leen di dimbali.
Waaye dëkkam bii.
Waaye dëkkam bii.
Desalu ko ginnaaw benn yoon.
Desalu ko ginnaaw benn yoon.
Mbokk yi ko Yàlla booleel.
Mbokk yi ko Yàlla booleel.
Téye na leen.
Téye na leen.
Taxawu na leen.
Taxawu na leen. Sagal na leen.
Am na bis benn ajjuma.
Am na bis benn ajjuma.
Dakar la jóge.
Dakar la jóge. Woo ma téléphone.
Yow laay jullil juma.
Ni ma tey yow laay jullil juma.
Mu rëy ci man lool.
Mu rëy ci man lool.
Ànd ak mbooloo mu bari.
Ànd ak mbooloo mu bari.
Ñëw ci man.
Ñëw ci man.
Ma dugg ci otoom.
Ma dugg ci otoom.
Ñu ànd dem juma.
Ñu ànd dem juma.
Dellusiwaat ci daara ji.
Dellu si waat ci daara ji.
Waxtaan ak njaboot gi.
Waxtaan ak njaboot gi.
Fa
Fa tabaarakallaahu.
Ñaanalante.
Ñu ñaanalante. Ñu soog a dellu.
Gàmmu Mbuur tam.
Gàmmu Mbuur tam.
Ba muy ñëw.
Ba muy ñëw.
Xat na lool.
Xat na lool.
Abdou Yaba mënumaa ñàkk a dem.
Mu ni Abdou Yaaba mënumaa ñàkk a dem.
Ñëw ànd ak mbooloo mu bari.
Ñëw ànd ak mbooloo mu bari.
Ak teraanga ju bari.
Ak teraanga ju bari.
Gisanteeg man.
Gisanteeg man. Jox ma ko.
Ñu ñaanal ko.
Ñu ñaanal ko. Mu daal di dellu. Fa tabaarakallaahu.
Teraanga yooyu yaatu na lool.
Teraanga yi yaatu na lool.
Maam Modou Ndak Diop.
Maam Mot Ndaak Diop.
Mooy juru Sëñ Xaadim mii.
Di wéyjur Sëriñ Xaadim mii.
Noonu la mel moom itam.
Noonu la mel moom itam.
Rajim. Bismillahi rahmani rahim. Sant buur bi tabaraka wa taala, julli ci yonent bi salawaatu rabbi alayhi, sant Sëriñ Tuubaa bu baax, di boole ci cant gi kilifa yi ngànk tawxiid diine yi Sénégal yi yëpp, di bég lool ci jataay bi, muy jataay bu tedd, jataayu mbokk, jataayu xarit, jataayu wëllëre, jataayu dëkkandoo. Di sant góor ak jigéen, mag ak ndaw. Gis taxawaay bi ak yar beeg teggin bi ak worma bi ñu joxante ci suñu biir, dañuy bokki neen. Nii ngeen def noonu la. Bi ma ñëwee fekk baas bi fees, am na màggal yoo xam ne dañ la fay teewloo, waaye dañuy woote di woote di woote rek te duñu gis ndani ki. Kon doxalin wi dafa mel ne bu ma ko seetloo bu baax ci Abdou Yaaba, maa ngi lay sant bu baax ci danaa ci egsi ci yor bi nga yore dëkk bi ak ni nga jiite mbooloo bi ak ñi la ko jiiteloo. Mu bokk ci Sëriñ Mamadou Diop Ndaak, sëñ Mandaak Te si Xaadim teewal ko fi ak sëñ Mamadou Diop Decroix mi. Di sant bu baax sëñ Mor Talla. Suñu xel dem ci waajuram bu tedd wa sëñ Ousmane, nga xam ne waxtaanam ya tarbiya ñu ngi dëkk ci suñu nopp yi waxtu wu ne. Waaw, ci lu baax rek nii mu waxee daf na koo fàttali bu baax a baax a baax. Kon dafa mel ne ci gàttal rek ñaari yëf la: carte gi ak géew bi. Yaatu nañ lool de, te li ko sabab moo di réew moo xam ne boo déggee doomu aadama ne nii la mel, néew na ña koy waxe noona jublu ci lu baax, dañ koy gëm di ko doxe di ko waxe te duñ ci seet ñu vérifié muy benn. Ñaareel ba mooy kenn ku ne fa nit ki toll ci sa xol rek foofa nga koy attee te doo ci seet suñu borom tabaraka wa taala. Ñetteel ba moo di dafa am ñaari yu xew, mooy daraja ak alal, te ñooñu ñaar rek ñoo leen di yuuxul, maanaam déyaate bi dafa dañ ko jébaane, dafa jébaane boppam léegi dootu déyaate, yuuxu la. Kon ñaar yooyu mooy giiroo ak boo xamte. Waaw, alal ak daraja, giiroo ak boo xamte rek moo ko remplacé, te loolu moo fi am. Ñu ñett. Ñeenteel ba, loo ëppale nit lu mu tuuti tuuti, doonte dafa foog te amul sax, iñaane na la. Ci réew moom lañ nekk, muy lu mat a soppi. Kon ginnaaw noonu la mel, te suñ mag ñu baax ñi fi newoon, Sidi Alhaji Malick, Maam Bou Kounta, Sidi Ibrahima Niass, Maam Limaamu Laay ak mag ñi ak mag ñi et cetera, suñu Canaba, liñ fi jaarale ci aw yiw, alhamdulilah, loolu moo fi des loo xam ne dañ cee war a ngoy mu sori doomu aadama yi. Carte gi yaatu na. Lenn ci li ma wax lu ne rek carte la. Da nga jël nit liggéeyloo ko, fay ko la nga ko ca war a fay, mu war la ca, wala bu la munta war boo taxawee sax dana jaar ci say tànk. Pas-pas ba mu ca waroon am da nga ca gis ak tàyyeelu xol boo xam ne loola carte la. Carte la. Da nga gis itam ay bokki neen, benn sëb dugg ci biir, nga jël ko ba mu lëj, ngay wax ak nit mu wóor la yow li ngay wax moom yow sax gëmuloo ko, nga bëgg koo gëmloo doomu aadama yi. Loolu carte la. Da nga gis koo xam ne dafa mel ne sax ñi nga gën a mën a dimbali, gën leen a mën a yéene jàmm, ñoo lay gën a yéene safaan. Loolu it carte la. Ko defee ya ca yokk nag mooy da ngay wax say wax, yoonu kenn du ca nekk, kenn jël internet bi, réseaux sociaux, kole ca ay yëf. Loolu kon ndéy la, jëm na kaw léegi. Waaw, dañ ko jëme kaw. Waaw, jël nañu ba xet ñëpp jëm kaw. Loolu it ndéy lu ñu jëme kaw, nekkatul ndéy. Kenn ku ne itam la nga nekk, ku la ca fekk siwul da nga yaakaar ne sax noonu la. Loolu it ndéy bi jëm na kaw. Waaw, ba tax na liberté bi ñu waroon a am ci suñu xol, ci suñu biir, ci suñu àndandoo, suñu nekkin, bokk lu nu bëgg di yëkkandoo lu tërandoo, loolee am na ñu ñëw yàq ko, te wax dëgg Yàlla mënoon naa ñàkk. Loolu it mooy li may wax ni ndéy la luñ jëme ko. Mag ñaa nag lépp lañ ko doon def ci sutura. Kon looloo ci des, nan fa dellu, nan delluwaat, weesoogul.
Moo di yéeneente jàmm. Sëriñ Mahamadou Moustapha dafa daan wax taawunu, dafay faral di wax alal birri wa taqwa wala taawunu alal ismi wal udwan. Di gis mag ña seet ca ñoo xam ne bu jamono lu jamono laaj mu waxtaane ko, diisoo ko. Na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu Jibril daawul ñëw dañ koy teg ci taabal ji ñu waxtaane ko. Da daan wax ne bu ma juumee rek ñu bari danañ juum, te kooku yaakaar naa ne ci dëkk bi la cosaan, ci la dëkk. Nijaayam moo ne woon ci dëkk bi. Alhamdulilah, kon dañuy defe ne nii ngeen mel, damay jàpp ne tey bu ñu doon defaraat yàqu-yàqu yooyu, bala ngaa dem fenn da ngay jaar kër Yaaba ba pare. Ndax bu dee ci ay turux yoo xam ne dañoo nekk benn te loolu lañ war a nekk. Wax na ko léegi, wa'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, ku ñëw fekk ko fi. Bu dee koo xam ne la muy wax dëgg la ci moom, ak njiit loo xam ne mat na njiit, ña ko jiital mat ko, Abdou Yaba mat na ko sëkk, mat na ko sëkk. Bu dee ay nit yoo xam ne itam dañuy yëkkateendoo tëralandoo, lu kenn nekk ñëpp ànd ca la ñëpp bokk, kenn ku ne gis ca sa bopp, ku ñëw kër Yaaba itam fekk fi loolu. Kon day mel ne li ñu nekk wax dëgg Yàlla exemple la, muy Sénégal goo xam ne idéal la, goo xam ne incarné kër Yaaba incarné na ba tax na kon wax dëgg Yàlla loolu rek doy na. Kon nañu gën cee góorgóorlu, kenn ku ne gën a jàpp sa moroom, xam ne ak mbokk gi, kóllëre gi, dëkkandoo gi, dara warta ñëw yàqu, donte jamono neexul. Jamono nag soppi dafa soppiku, ndax tubaab bi dafa jël am lu loo xam ne maara day taali mu tuddee ko civilisation, te loolu du civilisation. Démocratie bi ñu xam ne ci la ñu def yéegukaay yi, def ko échelle ba problème bu ñu bëgg a régler jaaree fi tuddee ko démocratie. Mais day aaje dëkk bu ne ñu seet lañ fa mën a, la fa mën a adapté wu, ñu adapté ko. Du caagi ne la xew France rek mën naa am fii, demewul noonu. Bari na lu ñu yàq ci biir, parce que ay siècles et des siècles def nañ impérialisme, def esclavage, def colonisation, imposé ñu seeni langue, te suñuy langue moo mën a véhiculer suñu culture. Te boo amul sa langue, amoo sa ay pas-pas, sa yaakaar, sa yëpp nga importé ko ci ñoom, nekkatoo. Te doomu aadama bi daa war a fonk bopp, nekk bopp, fonk bopp. Saa yu nga nekkalee keneen, nga xam ne gan nga nekk sa réew, noppi ngaa jariñ sa réew. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, ñoo ngi sant bu baax ci melokaan wi nu fi gis. Dafa nañ ne wax dëgg Yàlla am nañu ay jafe-jafe lool ci xeetu jamono ju yàqu. Waaye nag bu suñ xel demee ci yéen, nga xam ne seen exemple bi def na tache d'huile wër réew mi, li yàqu woon lépp dana defaraat. Te loolu mag ñaa ko liggéey. Ngeen kenn ku ne sàmm ko, di ko doxal, di ko jëfe, di ko waxe, te yéene lal ko. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, ñu tënku ci siraatul mustaqim. Sëñ Maguette Niang, dégg nañ sa waxtaan, di sant bu baax, rafet na. Sëñ Mor Talla, li ñu waroon a wax sax, man sax waruma woon a wax, ndax bi nga waxee rek doy na sëkk. Kon matal na bu baax a baax. Sëñ Massamba, ñu ngi lay nuyu bu baax, sëñ Bass, sëñ Modou Diop Decroix, ñu ngi lay sant bu baax, yow itam sa taxawaay rafet na. Waaw, ñu ngi lay sant bu baax, di sant waa dëkk bi. Sëñ Bada Camara, ñu ngi lay sant yow itam, ak waa dëkk bi yëpp, góor ak jigéen, bàyyiwuñ kenn, damaa jaar ci ñoom rek, waaye li ma wax lépp, ñëpp laa ko boole cant gi. Waaw, taxawaay bi rafet na, sell na. Yàlla ñu Yàlla dimbali ba ñu yàgg koo def, Yàlla may ñu wér ak kattan bu ñu ko gën a mën a jaamoo, te ñu gën a fonkante, gën a, ndax jaarun qaribun afdalu min axin baid. Waaw, dëkkandoo Bu la jege ci xol moo gën mbokk moo xam ne dana sori ci xolam. Kon alhamdulilah rabbil alamin, dëkkandoo gi rafet na lool, rafet na trop. Yàlla na ko Yàlla gën a yokk, Yàlla gën ñoo dimbali bu baax a baax. Dañuy bañ mu guddi, dañuy bañ a guddal. Kon alhamdulilah, li sama taala wax rek doyoon na, ñi ma jiitu li ñu waxoon doyoon na. Kon alhamdulilah, Yàlla nañ fi yàgg a daje ci darajay Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.